Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, daleen ak jàmm. Pape Djibril Fall nekk chroniqueur u TFM daal dina génn di addu jëmale ci situation réew mi jamono yi jëm ci wàllu justice ak administration yeeg politique. Moom lu mu xamle moo di saa si tembe suñu institution yi ñoo war a dalal xelu askan wi yépp, waaye bu ñooñu nekkee ci banc accusé yi, maanaam fa nga xam ne dañ leen di joxoñee baaraamu tuuma, kenn du xam ana fan la wànnant di mujjee ki gëtam ci suñu dëkk ci anam yu muy tëree jamono yi. Moom daal dina xam ne ni suñu justice jamono yi ña ngi koy joxoñ baaraamu tuuma, te saa si tembe loolu dina ëlëm askan wu bari. État bu Sénégal war a jiital ay priorité, addu jëmale ci suñu système sanitaire, njàng meek njàngale mi nga xam ne jamono yi dafa daal di sooxe, drame sociaux yi ñuy dégg fu nekk, lépp la nga xam ne moo jëm ci ay lakku-lakku marché yi. Foo tourné ñu ngi dégg ay incendie ci biir marché yi, waaye ñoom dafa mel ni gisuñu loolu. Ku nekk ci ñoom di génn di wax say mbiru bopp. Chroniqueur bi di Pape Djibril Fall di àddu ba tey naan volonté état bi dafa war a daal di soppiwaat doxalin wala xool débat bi ana fu mu koy orienté, ndax sénégalais saa si bëgg nañu ñuy àddu jëmale ci lépp loo xam ne dafa daal di essentiel, soxal na leen lool, te saa si seeni nelaw doyul. Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, nee na mbiru politique saa si tembe, ñi fare ci pouvoir bi ak ñi fare ci opposition bi yépp dañoo war a dajaloo, mobiliser wu, boole seeni énergie. Ñi fare ci pouvoir bi ñoom it ñu daal di mobiliser seen intelligence, seen xam-xam, ut ay yoon ak ay doxalin, te bàyyi lépp la nga xam ne moo jëm ci yu ñàkk fayda, ndax saa si tembe ay priorité ñoo ngi ci miir réew mi te war nañ koo mën a saafara. Ci beneen boor bi tamit, nee na noonu la opposition bi war a daal di doxale itam, dajale seeni doole ngir daal di wax ak ay phrase yoo xam ne, maanaam kàllama goo xam ne dafay gàtt lool jëm ci luy doxal réew mi ak ni àddina di doxee jamono yi. Ci boobule jamono ba tey, moom Pape Djibril Fall ma ngay ñaawlu na nga xam ne noonu la Union des magistrats bu Sénégal génn itam ngir rek di addu jëmale ci lu jëm ci justice réew mi. Te boobule jamono moom jubal ma tes na koo def. Organisation yooyu nga xam ne ay syndicat lañ, moom Pape Djibril Fall seen taxawaay ci lu jëm ci indépendance justice du Sénégal warul doon loo xam ne dañ koy daal di salfaañe. Ñoom nag nee nañ population bi, moom Pape Djibril Fall, dañoo war a am loolee ñu duppee indépendance ci wàllub justice bi, te loolee mën naa bañ a doon loo xam ne dafay gratuit. Saa si nag lam gis moo di magistrat yi ñoom ñooy ñi ñaan li jëm ci wàllub indépendance ci jamono jooje ñuy amal seenub ndaje. Moom nag nee na dañoo war a noter génn yu bari ya nga xam ne ñëpp ñu jëm di gàllool li jëm ci wàllub esprit justiciable dañoo war a démissionner. Moom nag lu muy àddu jëmale moo ne kàddu yi di "J'ai démissionné de la justice qui a démissionné". Kenn ci magistrat yi moo daal di àddu jëmale ci li ni mel. Moom Pape Djibril Fall di àddu ba tey di xamle ni dañoo war a taxaw seetlu ci ñaari mbir: système judiciaire républicain, waaye itam séparation yi nga xam ne moo fare ci pouvoir bi, góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu. Waaye nag nee na équilibre dong moo war a am ci diggante pouvoir yi. Loolee nag moom xam ne ni soo moywul dina doon li ñu duppee jàmm ci ñëpp. Muy xamle ba tey moom chroniqueur u TFM bi, tant que ñi fare ci exécutif bi ñu ngi am loxo ci justice bi, mbirub indépendance jëm ci magistrat yi mu tes na koo teg ci table bi, ndax pouvoir kase moom mooy kiy taxawal pouvoir. Waaye itam jamono yi bu fekkente ne ñu ngay sob seen yoxo ci wàllu administration judiciaire bi, dafay tey xel lool. Moom seetlu bu mu def jamono yi moo di justice su Sénégal dafa mel ni kuy rampe, maanaam dafa sooxe, ndax bu ñu demee bay gis monde magistrat yi kenn ci ñoom wala sax ñoom ñëpp di nekk contre ñi nga xam ne ñoo fare ci pouvoir bi ci ay dossier yu ngande ngande, dafay doy waar lool. Moom nag saa si la ko ëlëm mooy doxalin wa nga xam ne ñi fare ci kujje bi ak ñi fare ci pouvoir bi ña ngi koy amal saa si. Leneen ci xibaar, mbokk yi, bokk na ci mbirub Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ki di Ndeye Khady Ndiaye, moom mi nga xam ne moom mooy patron Sweet Beauté, daal dinañ ko fas yéene interroger ci mbirub diggante Adji Sarr ak Sonko mardi bi ñu dëtmal. Loolee nag ñu ngi ciy àddu jëmale di ci taxaw seetlu. Buur News tamit daal dina ci indi exclusivité. Ndeye Khady Ndiaye moom.
Dina daal di jàkkaarloo ak premier cabinet mardi bi ñu dëtmal bu 10 heures jotee ci suba. Suñu yeneen i ñoon itam fare ci taskatu xibaar yi, ñoom nag daal dinañ dëggal bile convocation, ndax notifié nañ ko ci yenn ci ay conseil niki tey. Ndeye Khady Ndiaye nag moom dafa mel ni tam dafa nekkoon sous contrôle judiciaire ci boobule dossier ñeel Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Maanaam comme ni Sonko warutee génn réew mi, moom it sous contrôle judiciaire dañ koy daal di toppandi, du génn réew mi di Sénégal. Ci ay jamono yu bari moom it ñu ngi daal di nemmeeku ay sortie Ousmane Sonko ñuy démentir, maanaam di weddi yenn ci ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko doon yëkkati ci boobule dossier. Démenti yooyee, maanaam weddi yi, moom mi di patron Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye moo ko doon indi. Du menn du ñaar, génn na lu bari moom di décharger kii di Ousmane Sonko employabilité ba nga xam ne sekk na ko woon ak Adji Sarr. Moom mu mel ni mbir yu bari yoo xamante ne ni doon nañ ci joxañ baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko, da ko doon weddi. Ndax ñuy fàttali rek ne Adji Sarr la muy toppee Ousmane Sonko bokk na ci ab mbiru viol ak yeneen mbir yoo xamante ni naam moom ndaw soosé nekkoon ex employé bu Ndeye Khady Ndiaye doon na ci joxoñ baaraamu tuuma. Waaye terewul benn yoon kii di Ndeye Khady Ndiaye fare ca Sweet Beauté nekk patron ba itam di ci àddu jëmale, di xamle ni li baree bari ci sortie yi nga xam ne def na ko da doon weddi ay kàddu yooyu nga xam ne ki nekkoon ex employé di Adji Sarr doon na ko yëkkati ci bile dossier. Interrogation biñ ko fas yéene amal nag ci mardi bi ñu dëdmal, dañ leen ko daal di toppal ci wàllu mbir moomee. Ginnaaw génnub Adji Sarr ci yenn ci dossier bi nga xamante ni moom la sekk ak Ousmane Sonko ci journal wala organe international yi, moom Ndeye Khady Ndiaye amul fenn fa nga xamante ni boobaak léegi dégg nañ ko si. Ku dul Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom lañ jot a nemmeeku seen sortie ci média yi. Mardi bi ñu dëdmal nag, moom Ndeye Khady dañ ko daal di teewlu ci premier cabinet bi ci lu ñeel dossier bi sekk Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mbokk ñuy teewlu ci Jàllale TV, fii la ñuy taxawandeeg yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, di leen fàttali ngeen am bës ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëcc ci suñuy programme.